Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi lam yazal, wasalaatu wasalaamu ala afdali al anbiyaai wa rusul. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci sama waxtaan bu mujj waxoon naa leen ni leen payoor yi nga xam ni dangeen koy fayeeku ci liggéey yi ngeen di def, dangeen ko war a azakaal. Diggoon naa leen itam ni leen dinaa leen leeralal wax jooju fan la tegu, te mooy li nga xam ne moom laa fas yéenee def tey. Mënoon naa rekk yam ci ne loolu mooy li Seydina Limaamul Mahdi yu digle depuis 19e siècle. Mu doonoon ci moom taxawaay boo xam ni jaaxaloon na lool ñu bari ci jullit ñi, ndax dafa wuuteeg li nga xam ne moom lañu jàngoon ci mbiru azaka. Waaye nag dëgg moom, comme ni ko Amadou Hampâté Bâ di waxee rek, jigéen la joo xam ne mën nga koo wàcc, waaye bés dina ñëw nga dem jëliwaat ki ci këri way juram. La vérité est une femme qu'on peut répudier, mais qu'on sera toujours obligé de reprendre. Loolu moo tax ci ginnaawam moom Seydina Limaamul Mahdi ay boroom xam-xam yu mag feeñ nañu yoo xam ni dañoo jàngat gis ne yenuwul maanaa lislaam di jël azaka ci baykat bi, donte dafa luye ab toolam, te du ko jël ci ki nga xam ne moo ko luye tool bi. Yenuwul maanaa itam lislaam di sàkku ci ki nga xam ni juróomi gëléem képp la am muy génne azaka, te du ko sàkku ci ingénieur bi wala fonctionnaire bi wala médecin bi. Loolu waral boroom xam-xam yooyu dajale lépp loo xam ne bind nañ ko ci azaka, def ci ay études yu xóot yoo xam ne dafa mujje wane ni li Seydina Limaamul Mahdi yu digle te mooy liggéeykat yi dañoo war a azakaal seeni alal ci saase, mooy li nga xam ne moo dëppoo ak alxuraan, moo dëppoo ak sunna. Tey nag damay doyloo partager ak yéen quelques points yoo xam ne kenn ci boroom xam-xam yooyu moo ko indi ci benn téereem bu am solo, muy Yusuful Qaradawi, ci téereem bi mu tuddee Fiqhu Zakat. Point bu njëkk bi mooy dafa wax ni wax ji nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala daf kaa wax ab yonentaam ci suuratu Tawba, ne ko xuz min amwalihim sadaqatan, jëlal ci alali jullit ñi azaka. Wax la joo xam ne wax ju général la, wax joo xam ne dafa couvrir mboolem xeeti alal yépp. Donc bu amee koo xam ne dafa ñëw bëgg jël wax jooju yamale ko ci yenn xeeti alal yi képp, moom miy def loolu moo war a prouver position. Bu ñaareel bi mooy alal joo gis dafa soxla lu ko laabal ci lépp loo xam ne jaxasoo na ak moom ci lu Yàlla gërëmul jamono dañ koy fàggu. Yonente bi dafa wax ni inna Allaha farada zakata tuhratan lil amwal, Yàlla suñu borom dafa farataal azaka ngir mu doon luy laabal alal yi. Alal joo gis soxla na lu ko laabal, te yenuwul maanaa laabal googu doon lu war ci alalu baykat bi te du war ci salaire fonctionnaire bi. Loolu yenuwul benn maana. Ñetteel bi mooy borom alal joo gis soxla na lu sellal bakkenam ci feebaru nay ak égoïsme, ndax Yàlla dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, jëlal ci seeni alal azaka ju leen di laabal ñoom borom alal yooyu. Yenuwul maanaa laabal googu doon lu war ci sàmm bi nga xam ne ay gàtt la yor, te du war ci banquier bi wala professeur bi wala médecin bi. Loolu yenuwul maanaa. Ñeenteel bi mooy azaka lislaam daf ko farataal ngir mu mën a faj soxlay way ñàkk yi, ñu mën cee sukkandiku it moom alalu azaka pour mën a taxawal service public yi nga xam ne jullit yi dañ koy aajowoo ci seenug dund. Te xel nanguwul lislaam di sàkku ci sàmm bi nga xam ne juróomi gileem képp la yor, wala 40 gàtt képp la yor, wala baykat bi nga xam ne 600 kilos ci dugub képp la bay, muy participer ci alal jooju ba pare bàyyi fi capitaliste yi nga xam ni ñoo moom usines yi gën a mag, moom entreprise yi gën a ngand, moom immeuble yi gën a kawe, wala mu fi bàyyi médecin yi ak ingénieurs yi ak hauts fonctionnaires yi nga xam ni lekk-lekk ci benn bis kese mën nañu cee gañe loo xam ni Baykat bi ci weer la koy am wala ci ay weer. Loolu xel mënu ko nangu. Am na ñoo xam ni nag d'accord nañ ci ne liggéeykat yooyu ma tudd dañoo war a azakaal seeni alal, waaye ginnaaw bu alal ji defee at ci seeni loxo. Ñi jàpp loolu nag, Yusuful Qaradawi daf leen xamal lu am solo, te mooy wax ni mboolem xeeti alal yépp, ba ci li nga xam ne liggéeykat bi daf koy gañe, dañoo war a def at ci loxol nit ki balaa azaka di ci war. Nañu xam ni wax jooju du wax ju jóge ci yonent bi alayhi salaam. Amul benn xadis bu wér bu ci wàcc boo xam ne ci yonent bi la jóge, amul. Te loolu boroom xam-xamu xadis yi ci seen bopp ñoo koy wax. Bépp texte bu wér boo dajeel buy wax loolu, jàppal ni ci kenn ci saxaaba yi la jóge, waaye jógewul ci yonent bi. Te bu fekkee ni dafa am ci saxaaba yi ñoo xam ni loolu mooy seen position, am na ci yeneen saxaaba yoo xam ni dañ leen a contredire ci position boobu. Ku ci mel ne Abdullah Ibnu Abbas mi nga xam ne bi ñu ko laajee nit ki gañe alal ju bees, moom ka moomeel gu bees, mu mel ni mu liggéey ci bërëb ñu fay ko, kañ lay azakaal alal jooju? Ba muy tontu dafa wax ni yuzakkihi yawma yastafiduhu, bis ba alal ji tegee ci loxoom la ko war a azakaal. Abdullah Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Mas'ud ak Muawiya Ibnu Abi Sufyaan, ñoom itam payoor yi ñu daan jox soldaar yi sax dañ daan dagg azaka ji ba noppi doog leen a jox li ci des. Saxaabatu rasul, alxulafaa rachidun, Abubakar, Omar, Osman, Ali, Omar Ibnu Abdul Aziz mi nga xam ni moom la ñu wax ni bu fekkoon ni xulafaa rachidun yooyu am na ku leen di juróomeel, moom lay doon, ndax ak maandoom moom alal ji nga xam ne daf ko daan may ñi koy seet si di ay visiteur, da daan dagg azaka ci ba noppi sax doog leen a jox lam leen di jox. Kon dañuy gis ne saxaaba yi ci seen bopp dañoo uute ci payooru liggéeykat yi, ndax dañ ko war a azakaal ci saase wala dafa war a def at ci seeni loxo ñu doog ko azakaal. Te comme uute dafa am ci seeni diggante, Yàlla dafa waxoon ne bu uute amee nañu dellu ci alxuraan, nañu dellu ci Yàlla akub yonentaam. Te bu ñu delloo ci Yàlla akub yonentaam, dañuy gis ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne alal ji warula def at, dañ ko war a azakaal ci saa si, ñoo gën a jege texte yi wàcc ci alxuraan ak sunna ci wàllu adaka. Ndax texte yi wàcc ci alxuraan ak sunna ci wàllu adaka tuddul atal, tuddul atal. Te bu fekkee ni dañuy jël ci baykat bi, donte dafa luye ab toolam 10% ci li mu bay, lan moo tere ñuy jël ci fonctionnaire bi wala médecin bi 2,5% ci li mu gañe? Lan moo koy tere? Te suñu boroom dafa boole entre li nga xam ni moom la baykat bi di am ak li nga xam ne moom la jullit bi di fàggu ci ab liggéeyam ci benn aaya, wax ni yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, anfiqu min tayyibaati ma kasabtum, na ngeen joxe ci li nga xam ne moom ngeen fàggu, wa mimma axrajna lakum min al ard, ak li nga xam ne maa leen ko génneel ci biir suuf, muy li baykat bi di am. Lan moo tax kon ñuy séparer ñaar yooyu te Yàlla boole leen tudd ci benn aaya? Lan moo tax ñuy séparer ñaari per yoo xam ne suñu boroom daf leen a boole nas ci benn caq, te ñaar yépp bokk doon wërsëgu Yàlla, bokk doon xéewalu Yàlla? Dëgg la, xéewal gi Yàlla defal baykat bi ci ñoral mbayam moo gën a fés, te sant ka ci it moo gën a war, waaye loolu du justifier benn yoon azaka di war ci mbay mi te du war ci li nga xam ne moom la médecin bi wala avocat bi wala ingénieur bi wala professeur bi di gagné. Ndax nag dinañu doy rek, war nañoo doy ci différence que ni l'islam 10% la waral ci alalu mbay mi wala 5% comme azaka. Parce que bu fekkee ne mbay mi taw bee ko ñoral, 10% la baykat bi di génne comme azaka. Bu fekkee ne baykat bi moo doon arrosel boppam mbayam, 5% lay joxe ci li mu bay comme azaka. Waaye liggéeykat bi di fonctionnaire bi wala médecin bi wala ingénieur bi, moom li mu gagné 2,5% kese la ko l'islam digal mu joxe ko comme azaka. Te loolu rek war na doy ci différence entre ñaar yooyu. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci téereem bu tedda bi ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, na ngeen di joxe ci li ma leen wërsëgal.
Bi muy melal ñi nga xam ne ñoo ko ragal ci Suuratul Baqara itam, bokk na li mu tudd ci seeni melo: wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ne lépp lu ma leen wërsëgal dinañ ci joxe. Te di xaar li nga xam ni moom la liggéeykat yi di gañe muy def at ci seeni loxo pour ñu door ci génne adaka. Loolu li muy tekki mooy ñi ëpp ci liggéeykat yooyu kon dinañu dund di gañe li ñuy gañe, di xewlu comme niñ ko bëggee, te duñ ci mus a joxe ci yoonu Yàlla. Ndax hauts fonctionnaires yi ak borom métier yi, ñi ëpp ci ñoom lépp lu des ci li nga xam ni moom lañu gañe dañ koy investir ci yeneen domaine. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy pasar pasare lépp lu ñu am ci ay luxe ak lu demee noonu ba du mën a def ci seeni loxo lu mat at. Te loolu li muy tekki mooy kon bu fekkee dañ jàpp atal kon comme condition, mooy dañuy gis ne kon coonab azaka ñi koy gàddu ci askan wi mooy ñu gën ñi gën a néew lu ñu am, parce que ñi gën a néew li d'habitude ñooy ñi nga xam ne dinañ faral di denc ci seeni compte loo xam ne mën na fa def lu mat at. Te nag xel du nangu benn yoon l'islam di indi ci azaka condition boo xam ne dafay oyofalal ñi ëppale di teg coono bi ñi gën a néewle. Te bu fekkee dañoo wax ni atal dafa war a nekk condition ci li nga xam ne moom la liggéeykat yooyu di gañe, bu boobaa li muy tekk mooy kon liggéeykat bi lépp lu tegu ci loxoom ci alal, moo xam néew na wala bari na, dafa ko war a noter, bind date bi nga xam ni moom la xaalis boobu tegu ci loxoom, bind it noté it date bi nga xam ne ci la xaalis boobu di def at ci loxoom. Te bu boobaa bu fekkee ni nit ki mooy génneel boppam azaka, loolu lu jafe lay doon ci moom. Kanta bu fekkee ni nag gouvernement bi ci boppam mooy jël azaka ci alalu askan wi, te noonu la war a demee, bu boobaa daanaka day impossible moom. Point yi di ay point yu néew yu Yusuf al Qaradawi tudd ci fiqhu zakat. Bi mu leen tuddee ba pare, daf ko tëjee wax ju am solo. Dafa wax ne bu fekkee ni lii ma wax ci ne liggéeykat yi dañoo war a azakaal seen alal dafa wuute ak li nga xam ni boroom ñeenti ngir yi moom lañ ñu jàngal, mu ne amul benn texte bu jóge ci Yàlla wala bu jóge ci yonent bi wala bu jóge ci boroom ñeenti ngir yi ci seen bopp, texte boo xam ni daf ñuy digal ne dañ leen a war a topp ñoom wala muy araamal ñu uuteeg ñoom. Mu ne boroom ñeenti ngir yooyu ci seen bopp sax dañoo tere ku leen roy ñoom. Bu fekkee ne nag am na ñoo xam ne dañuy laaj ndax payooru liggéeykat bi dafa war a am montant bu mu toll pour azaka dog ci war, loolu Seydina Limaamul Mahdi da cee wax wax ju am solo. Yusuf al Qaradawi it joxe ci ay leeral yu am solo yoo xam ne incha allahu taala ci waxtaan wi di ñëw dinañu ko partager, parce que bëgguñu waxtaan yi di gudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.